Yëglekaay li ñu xëy tey ci àllarba bi, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, ñu may nuyu ñuy doog a dab.
Ah, wax nga dëgg Cheikh, nuyoonte wuñu woon sànq, fàtte woon naa ko.
Exactement.
Nekkoon ci plateau bi.
Maa ngi lay fay. Mais bon, c'est pas grave. Donc maa ngi nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci jamono yi les présidentielles 2024, PDS la dernière carte, lu nu mel la rek daal di fësal. Tënk nañu ko itam ci ñetti poñ yoo xamante ni daanaka waxtaanee nañ ci lu bari. PDS itam jàppal ne ku mooywul daañ ko xaw a soofantal ci li nga xam ne nag moom moo di langu politique bi. Lu soxal itam waa Aar Sunu Élection, ñoom itam daal nañuy xaatim jëm ci njiit bu réew bu Sénégal. Naka noonu itam lenn ci loo xamante ni itam ñu ngi ciy yëglu mu soxal aw plan d'action, lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne moom moo di L'Observateur. L'Observateur ba tey ak itam ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom, la mu xam ne moom moo di nag du ñu maye benn temps supplémentaire jëm ci ki nga xam ne moom moo di njiit bu réew bu Sénégal. Wàllu politique ba tey, wala boog ñi nga xam ne mbirum politique moo tax ñu daal di leen di féexal, ñenn ci ñoo xamante ni ñu ngi woon ci kaso bi. Moom maître Aïssata Tall Sall daal dinay sol mbubbu avocat am ki nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal. Daanaka àdduna ci lu bëri lu soxal itam mbirum Sonko, Diomaye Faye ak itam les mandats d'arrêt, ba ci sax li nga xam ne moom moo di les détenus libérés, maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi ñu ñibbi ci li nga xam ne moom moo di seen kër. Lu soxal wàllu appel yu bari, jàppal ne quand les ex empoisonnent la vie de couple, lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. J'ai dû déposer une plainte à la cybercriminalité pour qu'il me laisse en paix. Kenn la koo xamante ni indi na ay kàddu yu seede ci wàll wi. Nicolas Jackson Chelsea moom itam mi ngi ci kaw li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ñu mën ko am ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu ñuy àddu ba tey ci lu soxal wàllu politique.
Enquête.
Dans le tourbillon du PDS, lu ni mel rek daal di xaatim jëm ci présidentielle atum 2024. Keneen koo xamante ni itam dañu ko rek daal di faat ginnaaw bi ñu njortee wala boog bi ñu ko jiinee lu soxal wàllu sàcc. Ci loolee la ñu ko daal di làbbali ba tax mu daal di ñàkk bakkanam. Zakaria Sagna lay wuyoo, gis nga ko ci xibaar yi, njabootam mi ngi sëngeem tey wax rek ne moom la ñu amoon koo xamante ni mi ngi doon dimbali bu baax a baax.
Ñu jàll ci Le Quotidien.
Libération wu détenu yi la rek daal di addu, salle plaidoirie de maître Aïssata Tall Sall, lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien. Le Quotidien ba tey ak page 5, liaison maritime Dakar Ziguinchor. Jàppal ne Alioune Sitoé Diatta itam dina rek teguwaat ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi fii ak benn weer képp ci lay toll. Page 2 itam waxtaanee na li nga xam ne moom moo di grève concessionnaire yi, ñoom itam fas yéene nañu waat teguwaat ci li nga xam ne moom moo di xaal wi, jëlaat li nga xam ne moom moo di mbalit mi. Ginnaaw itam ab waxtaan boo xamante ni am na seen diggante ak gouvernement bu Sénégal.
Ñu xool Le Soleil.
Le Soleil dikkaat ba tey ak ñi nga xam ne nag ñoom la ñu bàyyi ñu ñibbi seen makkaan ginnaaw itam biñ leen tëjee woon ci kaso bi. 344 ci ñoo xamante ni bàyyi nañu leen, 272 en attente. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 11 bu li nga xam ne moom moo di Le Soleil national. Ginnaaw Le Soleil national, beneen ab yéenekaay.
Page bu njëkk Libération.
Nouvelle date de l'élection présidentielle, c'est toujours inconnu, maanaam kenn xamul app yi nga xam ne moom la ñu àppal élection yu ni mel. Tax na itam bëri na ci ay borom xam-xam yoo xamante ni daal nañuy àddu ci mbir mu ni mel, waaye jàppal ne Conseil constitutionnel nag daal nay rek bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moom moo di génn ko Rose Wardini ci li nga xam ne moom moo di yile jongante. Xam ngeen ne sampoon na nënëm ba noppi itam daal di koy teggi. Bii la jamono ñu ngi wàññi lu toll ci 19 ci ay candidat sunu élection itam. App yi nga xam ne bëgg na ko ñu daal di koy amal yooyu la élection bokk na 3 fan ci weeru mars yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal. App boobee la ñu jàpp. Thierno Alassane Sall itam bokk na ci poñ yi nga xam ne suñu ay naataango yu Libération daal nañ koy xaatim, daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Waaye jàppal ne ca centre de santé bu Ngor, ginnaaw itam bi mu génnee ci li nga xam ne moom moo di kaso bi, docteur Toussaint Manga limogé et affecté dans un centre pas encore construit. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di Libération moom moo rek daal di xaatim lu ni mel. Liaison Dakar Ziguinchor itam sànq maa ngi ci addu, du yàgg dara dina teguwaat ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi.
Tribune.
Tribune dikkaat ba tey ak kàddu yi nga xam ne moom maître Doudou Wade daal dina koy yëkkati. La mu xamle moom moo di bu weesoo 2 fan ci weeru avril yi nga xam ne Moom la ñu dëkkmal njiit bu réew bu Sénégal mënees naa wëyal bu baax a baax toogam fii ci réew mi. Loolee itam mi ngi sukkandiku ci li nga xam ne nag moom moo di article 36 bu constitution bi jëm ci li nga xam ne nag moom moo di alinéa 2. Lu ni mel mënees ko lire ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di Tribune. Tribune itam ci page 5 daal dinay fësal ay kàddu yoo xamante ni moom Aly Ngouille Ndiaye moom moo ko rek daal di yëkkati, aw booloo boo xamante ni itam mi ngi koy sàkk, bu ko defee itam xel yi mën a màcc bu baax a baax.
Ñu jàll ci Walf Quotidien.
Walf Quotidien ak itam 19 ci ay candidats yi nga xam ne nag ci la jamono moom la ñuy wàññi jëm ci élection présidentielle yi nga xam ne nag moom la ñu dëkkmal, accès jëm ci li nga xam ne moom moo di fichier électoral wi. Diomaye d'abord, les autres après. Lu ni mel mënees koo lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 3 bu li nga xam ne nag moom moo di Walf Quotidien. Ginnaaw Walf Quotidien, beneen ab yéenekaay bu ñuy yër.
Les Échos.
Les Échos ba tey ak itam lu soxal kàddu yi nga xam ne moom jëwriñ ji nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu yoon fii ci réew bu Sénégal daal dina koy yëkkati jëm ci ñi nga xam ne ñoom la ñu féexal, bàyyi leen itam ñu daal di ñibbi seen ak njaboot. Office national bu lutte contre la corruption, maanaam ñi nga xam ne dañuy xeex wàllu ger, seen mandat wi nga xam ne itam daal dinañ koy yokk. Njiit bu réew bu Sénégal daal di amal boobule dogal. Page 2 moom moo ko rek daal di xaatim ñaareelu pàcc wi. Daañu dikkaat gën ko faram-fàcceel mbokku téléspectateur yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu.
Laata loolu, Cheikh, Bés bi le jour.
Bés bi le jour ak itam jëriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug yoon, janoo wi nga xam ne itam moom la doon amal ak way taskatu xibaar yi ni ki démb. Bés bi le jour dikkaat na bu baax a baax daal di koy faram fàccee lu soxal itam waa aar sunu élection ak app yi nga xam ne moom la ñu bëgg loolee.
L'As Quotidien.
L'As Quotidien dikkaat ba tey ak itam moo of nag lenn ci loo xamante ni itam jëm na ci yokk li nga xam ne moom moo di seen ak mandat ak itam lenn ci aw lënt-lënt. Lu ni mel la rek daal di xaati moom Laas. Laas itam jëm ci li nga xam ne moom moo di report bu élection présidentielle atum 2024, ñenn ci ñoo xamante ni yëkkati nañu ci ay kaddu.
Vox Populi.
Vox Populi dikkaat ba tey ak 15 ci candidat yi nga xam ne itam ci la jamono la ñu xamle moom moo di du ñu nangu benn yoon ñuy salfaañe li nga xam ne moom moo di élection yi ñu dëkkmal. Moom maître Aïssata Tall Sall ma nga ca wet ga.
Ñu jàll ci Source A.
Source A dikkaat ba tey ak itam revirement wi nga xam ne direction générale des élections daal da koy amal ci la jamono. Page 7 bu Source A moom moo daal di xaatim lu ni mel. Beneen page bu xaatim leneen muy page 4. Ginnaaw Mame Mbaye Niang, Souleymane Ndiaye, directeur général bu SAPCO, a pris les armes, feu sur Amadou. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 4.
Le Témoin quotidien.
Le Témoin quotidien ak itam libération de détenus politiques, maître Aïssata Tall Sall daal di assurer li nga xam ne moom moo di service après vente bi. Lu ni mel mënees ko lire ci li nga xam ne moom moo di page 3.
Moo nekk ci Sud Quotidien.
Moo nekk ci Sud Quotidien, moom maître Aïssata Tall Sall. Ginnaaw itam libération wi nga xam ne itam moom la ñu nemmeeku ci ñenn ci ñoo xamante ni lankaloon nañu leen ñu daal di ñibbi fa nga xam ne moom moo di seen ak njaboot. Yenn ci ay leeral yoo xamante ni daal dina koy indi.
Tàggat yaram.
Beach soccer la ñuy àddu, maanaam footballu tefes gi. Gaynde Sénégal yi, xam nga ni itam am nañu ko défaite ginnaaw bañ doon laalee ak itam réew bu Japon. Leneen ba tey mu soxal wàllug football, Khalifa Ababacar Fall moom ñu gën koo xam ci Kaana, la mu xamle moom moo di nag Mendy n'est pas un gardien moderne, maanaam ab gardien boo xamante ni méngoowul ak jamono. Ñu ñëw ci page 7, Ligue des champions, huitième de finale aller, tey jilee ñuy xaar Napoli ak itam Barça. Lu ni mel mënees ko lire ci page 7. Page 6 itam mu mel ni itam daal nañuy waxtaanee li nga xam ne moom moo di Aliou Cissé ci incité wi nga xam ne mi ngi koy amal jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Diallo ginnaaw record. Beneen ab yéenekaay.
Muy Stade.
Stade dikkaat ba tey ak gaynde Sénégal yi nga xam ne itam ginnaaw CAN bi boobaak léegi ñu ngoy wëy di gën a wane li nga xam ne nag moom moo di seen ak xarañteef ca club wa nga xam ne moom la ñu nekk. Jàppal Koulibaly, Jackson, Matar ak itam ki nga xam ne moom moo di Pape Matar. Voilà, exactement, ñoom ñetti gaynde yi ñoom ñoo nekk ci li nga xam ne moom moo di xët bu njëkk bu Stade yéenekaay yi. Beneen ab yéenekaay wala bokk ci suufu Stade, ñu gis yeneen i gaynde yoo xamante ni dañoo sëngéem ginnaaw itam defet woo xamante ni am nañu ko, muy Ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu footballu tefes gi.
Ñu tëjee ak sunu lamb.
Sunu lamb, succession du lion de Guédiawaye la rek daal di fësal. Pourquoi personne ne peut remplacer Balla Gaye 2? Laaj la woo xamante ni samp nañu ko, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di sunu lamb. Daañu ñëwaat moom itam gën ko faram-fàcceel ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy teewlu. Foofee la ñuy jaar daal di koy buural mu ñeel pàcc wu njëkk wi. Ñaareelu pàcc wi daañu dikkaat gën koo yaatal, gën koo faram-fàcceel, baaxee ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy teewlu. Am na lu ñuy waxtaanee ci jotaay wi. Ban yéenekaay lay doon?
Mën nga indi L'Observateur. Merci beaucoup Cheikh. Ba ci kanam ñu xoolaat yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Alors Chérif, démb gis nañu ki di maître Aïssata Tall Sall, nekk ministre de la Justice, garde des Sceaux. Ñu bëri doon xaar xaj na ñu indi ay leeral ci ñi ñu bàyyi fan yile. Am na lum ci jot.